Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu yeneen sax ci coow loolu nga xam ni moo topp suñu mbokk Papa Hann. Li tax ñu ciy wax ak yéen bi yoon mooy dañoo dégg ñaari nit ñoo xam ni dañu ci àddu, ñu jàppe leen, am ñu leen jàppee boroom xam-xam, naan leen oustaz, kenn ki imaam la ñu wax ne moom la, jàpp naa ne sax day am fu muy jiitey julli. Loolu tubaab di wax il aurait pu fermer leur clapet. Loolu mooy li am. Mënoon nañu noppi ndax dañoo yokk ci xar mi karaw, waaye dañu wane image bu ñaaw ci l'islam. Ñoom ñaari jëmm yooyu, image yu doyadi. L'islam du lu banal, dafa am hayba. L'islam dafa am sacralité. Ni kaaba gi amee jëmm, alquran am ko jëmm, masa mook diine ji nga xam ni ci biir lañu bokk ñoom ñaar. Ñu war leen a xormaal, jox leen gëdd. Imaam ni muy présenté woo, jàngalekatu alquran ni muy présenté woo, waaraatekat ni muy présenté woo, ci seeni wax, seeni jëf, ba ci seeni dugg ak seeni génn ak seeni relation. Loolu ku ko jàppee comédie, comédien nga tout simplement, doo leneen. Kenn du nangu ñu ne kii ustaas la, kii sëriñ la, kii imaam la, muy yem ak ñépp, di mel ne ñépp, di def li ñépp yi def, di dugg fi ñépp yi dugg. Mënta nekk. Loolu du am mukk. Ndax ñoom ñooñu dey, ku jaaxle ci ñoom ngay daw jëm, ku soxla xalaat bu rafet, ku bëgg lu dalal sa xel, ku bëgg lu la gindi, ku bëgg lu la jàppale, ku bëgg ku la ñaanal nga am njàqare mu nekkoon ci yow sax nga dindi ko, ci ñooñu ngay xalaat, yaakaar ne dañ la gën a jege Yàlla, dañ la gën a xam Yàlla, dañ la gën a xam yoon waa. Waaye nga ne imaam nga, nga ne ustaas nga, nga ne sëriñ nga, te yow yaa nangu titre bi, yow yaa nangu titre bi, parce que titre bi judduwaale wuloo ko. Kon boo demee ba ñu la koy woowee, am na lu tax. Loola dafa am lu mu laaj nag ci xorma, ci yiw, ci njekk, ci xam fooy dugg ak koy wax ak koy waxal, am comportement yoo xam ne yii ci zaahiru nit ñi en tout cas, ci zaahiru nit ñi en tout cas, li nit ñi di gis, loolu moom da nga leen a war a présenter présentation bu méngoo ak loola. La ngay dund ci sa vie privée, kooku yoonu benn mbindeef newu ci, ndax suñu borom santoon nañu ni wala tajassasu, bu leen nekk di lox mboot mbiru jàmbur yi. Loolu nag alquran la. Waaye soo nee man su fekkee ne lu ñu ma waay wax rek ma ne mana, lu ma waay tuumaal ma ne mana, waaye loola taxul kenn di wax sëriñ wala ustaas wala imaam wala boroom xam-xam. Kon loolu lu jaral leeral la, mbokk yi, ñu xam ni ñooñu dañoo banaliser seenu dund ñoom. Gis naa ci koo xam ni yàggul rek ñu ngi koy wane muy sol chemise ak pantalon. Complexe dëgg mooy loolu, chemise, pantalon, veste, di wane ne xale nga, jeune nga. Boo dee xale di jeune, da ngay dem ca gune ya, ñu yóbbu la Sangomar wala la Bambu. Ñun yooyu la ci tollal jamono sax, xëy na noonu lañ koy waxee. Waaye mënuloo di woote woo loolu ba pare di bindoo boobu comportement, mënul nekk. Dégg naa ko itam muy wax ba di wax Omar ibn al-Khattab naan mës na suul doomam, di méngale loon ci Yàlla Noox ak yontu Yàlla Loot seen soxna ya, di ko méngale ak ñi nga xam ne ñoom la coow li topp. Ñooñu du ñooñee, ñooñu duñu ñooñu, seen soxna yooya duñu soxna yi ñii. Su fekkee ne da ngeen a xamul taarix, su ngeen xamul taarix, da ngeen di dem jàngi téerey taarix yi, yomb na, traduit dans toutes les langues, ngeen dellu fa ba xam dëgg-dëgg li ngeen di wax lu mu doon, moo gën ngeen di méngale yu bokkul.
Te Omar Ibnul Xattaab, su fekkee ne dañu am benn jëf buñ koy askanale te fekk booba mu nekk ci jaahiliya, jaahiliya mooy lu jiitu muy tuub, loola kenn waru ko def référence. Benn jullit amul droit di def référence ci dundu nit ba mu nekkee ci jaahiliya ak bi mu nekkee ci lislaam. Loolu sori na. Nit bu fekkee ne dafa nekkoon ci ak caay-caay, di jullit, nekk ci caay-caay, caay-caay googa mu dem ba yàgg mu bàyyi ko, tuub ko, jéggalu ko boroomam, tuddaat ko dafay xaraam ci jullit. Tuddaat ko yow di sitewaat loola, te moom deful lenn luy delloo si loolu, amul ci comportement am, du ci waxam, du ci jëfam, du ci nekkinam luy delloo si loola, tudd ko dootul dagan ci yow jullit bi. Ki ñuy war a rafete njort ba di ko mën a méngalee ku baax ba naan damay rafet njort ci, mooy ki toog téyëb làmmiñam, jigéen ji toog ca kër baayam ak kër ndeyam, téyew làmmiñam, téyëb tànkam, kenn tudd ko, kenn taasu ko, génnewuñu ko ci réseaux sociaux yi. Kooka mën nañu koo seedeel ak maandu, mën nañ koo tuddaluk mbaax ba ñuy gis safaanu loolu. Waaye nag xam nga ay nit ñoo xam ne ñii seen mustawa, seen tolluwaay ci mbir mooy su ma amee, su fekkee ne fi ñuy importer bazin, bazin yay jeexul, tant que maa ngi am sama passeport di tukki, nga ñemee taxaw publiquement ni boroom réew mi jël na ci ñaqi baadoola yi jox leen ko, lu xaraam la leen jox, xaalis bu bari la wax itam. Nga taxaw fii di xas ustaas yi naan dañu iñaan, dañu soxor, dañu ñëñëti. Loolu su fekkoon ne iñaan am na wala soxor wala duñ la wax ci terrain yi xam-xam, déedéet, déedéet. Man mii am na bés ma xuloo ba ne sipp ak nit ndax moom moomu waaja dafa am lu mu wax ci moom ne am def na ko, wax na ko, jëflante na ko, koo xam ni kii tantaam sama mbokk mu jege la, maanaam sama soxnas rakk la ca France. Ba mu ko waxee wax je ndaxam nuru na dëgg, waaye dama ko ko weddil ba tëdd ca naaj wa. Dama ko ko weddil ba tëdd ca naaj wa. Ginnaaw bi pourtant mi ngi cëppi cëppi ci kaw nit ñi di xas ustaas yeeg jàngalekat yeeg. Pourquoi? Parce que dañ koo corriger ci masala boo xam ne bii waxu ca dëgg. Loolo fi nekk. Kon faaw ngeen bàyyi cëppi cëppi ji ngeen di cëppi cëppi ci kaw nit ñi. Loolu faaw mu am, parce que nag moomu leen nit ñi, dund leen seen dund nu mu leen neexee. Su fekkee ne yéen da ngeen a débraillé, débraillé leen, waaye bu leen jàpp ne diine ji moom dañ koy def diine débraillé. Li ngeen di def en privé intéressé wuñu, intéressé wuñu. Te nag donte sax yéen amu leen wërte na am vie privée, daanaka li ngeen di dund ci public moo war a doon li ngeen di dund ci privé, parce que loolu moom la ñuy xaar ci yéen. Sinon war ngeen nit ñi. Dégg naa nag keneen kooku moom nee na Pape Hann am na droit am gel. Baatu gel sax moo ñaaw, moo ñaaw ci deru Papa Hann. Kon waruloo woon a wax loolu. Papa Hann nit la, jullit la, gor la, yaakaar naa ko. War na mën a gis jigéen bëgg ko, ni ñépp di gisee jigéen bëgg ko, wax ak moom ñu juboo, mu yónnee. Suy gudd bay gudd, su ma koy guddal may ko àpp 15 fan la war a mat. 15 fan. Amul droit dem fa di fa tëdd, amul droit dem ca kii ba di soonu, amul droit di fa dem ñu koy xiimal ataaya, amu ci droit. Li mu am droit daal mooy gis na ko, bëgg na ko, dox na ko, may nañ ko ko, loolu la am droit, loolu la am droit. Kon amul droit di am gel, déedéet. Yow boo amee am droit gel, kooku sa affaire la. Waaye ci diine jii daal, ku tolloog Papa Hann daraja, ñu jàpp ci moom jàngalekat, yarekat, jàngalekat, yarekat, wonekatu jikko, yeetekat, waaraatekat, du am droit di def na ñépp. Su fekkee ne da nga jàpp ne mi ngi koy wax, nee na bu ci jógee dafa war a dem takki mbaaco. Su dee fit rek la ciy jublu, su fekkee ne fit rek la ciy jublu, ñu ko ëpp fit a ngi fi te defuñu loolu. Ab jullit amul droit di sëy ak jigéen ju ñàkk solo. Jigéen nag su ñemee génnee ay weenam, ay poojam, Ñu ne déetewaay mu génnee payam, ñu ne déetewaay mu génnee leneen. Jigéen ju bon la tudd ci lislaam, xabiisa la tudd. Jigéen ju bon la tudd ci lislaam. Te jigéen jooju soo ko toppee, dafa am benn saxaabi yi bu ñuy wax Marsad ibn Abi Marsad, jigéen ju ñàkk solo su nekkoon ca Màkka juñ daan wax Anaaq. Mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne da koy takk. Yonent bi noppi, tontuwul ca loola. Ginnaaw ba la suñu borom wàccee alquran: azani laa yankixu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrikin wa harrama zalika wa xurrima zalika ala almuminin. Loolu la suñu borom wax, nee na njaalookat bu góor du sëy ak lu dul njaalookat bu jigéen, njaalookat wala bokkaalekat, jaamukatu xërëm. Mu ne kazalika njaalookat bu jigéen moom itamit du sëy ak lu dul njaalookat bu góor wala mu së wala jaamukatu xërëm. Mu ne loolu dañ ko xaraamal ci jullit. Mu waxaat fenn: alxabisaatu lil xabisiin wal xabisuun lil xabisaat wa tayibaatu li tayibiin wa tayibuuna li tayibaat ulaika mubarrauna mimma yaquluuna lahum magfiratun wa rizqun karim. Yàlla suñu boroom moo ni ñu teeye ña, ñu sell ña, ñu ba wala boog mu jëkk ni ñu salte ña, ñu bon ña, ñu ñaaw ña jikko, dañ leen di jox ñu mel na ñoom, ñu góor ña, ñu jigéen ñaat, ñu góor ñu bon ña tamit te ñàkk solo doyadi, dañ leen di jox ñu jigéen ñu doyadi ña. Loolu la suñu boroom wax. Loolu mooy li war a nekk nawlonte bi ma doon wax démb moo fi ne. Jigéen daal wala góor kum ci mën a doon, suy naan sàngara, di njaaloo, di moy, di def xeeti ñaawteef yoo xam ne yii lim nañ ko ci ba tuddaale ci ay fon, ay héroïne nag, tox yàmbaak ak yu ni mel, góor sax jekkul ci deram, waxuma la ak jigéen. Kon loolu su xasee ba am, ku baax da ko fa naan ñukk te dem jëli ñu baax ña. Ku jigéen it bu melee noonu wërta nangu di ànd ak ñu safaanoog moom, te na xaar ñu baax ña ba ñu ñëw mel na moom. Loolu mooy ñaari wax yooyu nga xam ne moom la ñaar ñooñ doon wax lañ cay tontu. Ñu ñëw nag ci baatu takk suuf bi nag. Takk suuf mooy waa ji daal am na jabar, takk ba mu amee baatu takk la tudd takk, du nekkaale, du ngoroyoo. Waa ji gis na jigéen, ñaani na ko, fekk na fa ku koy may, may nañ ko, canteew na fa wala tudd si na ko, seede ñaar ya seede nañ ko. Loolu mooy takk. Loolu mooy takk ci sharia. Su ko defee dafa am ay conditions yu war a remplir. Bu conditions yooyu remplirul moom sëy amu fa. Kenn du takk xale bu jigéen ci lu dul ndigalu waajuram. Mbir mi nag mbokk yi, laata ma koy waxtaane dama ci delluwaat ci téere bu ñuy wax at-targhib wa tarhib bu imam Munziri, dellu ci sunanu Nasaa'i, dellu ci sunanu Abi Daawud, dellu ci sunanu Ibn Maaja, dellu ci sunanu Tirmizi ak téere bu ñuy wax axtaa'una fil ibadat wal muamalat, docteur Moustapha Mourad moo ko bind. Ma dem ci ngir gën a xóotal sama gis-gis ak sama dégg-dégg, ndax nag bëgguma làmbatu te de jot na nag ñu wax ci mu féete boor. Ku gis leneen lu bokkut ak lii nu gis nga baaxeenu ko. Laa nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahiday adlin. Fa sultaanu waliyu man laa waliya laha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ni sëy daal du am lu dul way jur daf ko da caa ànd, kilifa, can li ak ñaari seede. Ñu ne képp koo xam ne kii amoo kilifa, sultaan mooy sa kilifa. Masalan suñ fi amee imam bu assermenté, bu am cëru imam, tabax taxaw taxawee ñépp, Wala ñu dem ba ci procureur, wala boog ñu dem ba ci personnalité bi nga jàpp ne daal moom mën na wuutu way jur ci su fekkee ne way jur dañu ñëw di ko ñaan doomam te mu am ay raison yu valable, ñépp dañu war a ànd ak moom ci jàppale ko sëy ba bañ a am. Bu ne duma ko may sama doom ndax du julli, jullit ñépp ci war a jàpp. Moom ki bëgg doomam moo war a julli te muy dëgg ci moom. Duma ko may sama doom ndax day naan sàngara, ñépp ci war a jàpp ndax sëy ba bañ a am, parce que sàngara soosu ngant la mat ngant la ci ki nga xam dafa ne du mayee doomam. Su fekkee ne joxewul ngant lu valable, nee nañ la procédure boobu ngay jaar, ñu naxanteeg moom, imaam yi wax ak moom, boroom xam-xam yi wax ak moom, waar ko, ay bokk ak wax ak moom, bu tëyee ñu yóbbu ko ba yéegee ko ba mu dem ci sultaan, parce que moom li muy tax muy bañ sëy bi ñàkk am ba loru ñi nga xam ne ñooy bëggante am ca ba leneen mën caa xew. Su fekkee jaral na leen ko, nañ dem ba procédure yooyu jeex, waaye kenn amul droit di substituer wu ci kilifa di maye doomam. Bu ko defee nag cas boobu bokkul. Kii moom moo yor, moo jur doomam, nee na mën na ko maye, mu ànd ci can li teew wala ñu tudd ko, seede yi seede ko, ñaari seede. Loola su boobaa su fekkee ne kilifa gi ànd na ci, xale bu jigéen bi it ngant amu ci, maanaam waa ji amul juróomeeli soxna, xale bu jigéen bi nekkul ci buum gu jeexagul, ëmbul boole ca. Su boobaa su xasee ba ñu ne ñaan naa la, mu ne ko may naa la, sëy am na. Loolu mooy sharia. Bu ci ngant yi amul, wayjur yi ànd ci, seede yi seede ko, sëy am na. Bu fekkee ne siiwaluñu ko, ñàkk siiwal ga du tee sëy bi moom dagan na, baax na. Loolu kay defe naa ne leer na. Su fekkee ne waa ji ki nga xam ne moom mooy aji takk ji, wala boog ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk mbir mi, waxtaane nañu ba juboo ci ni duñu ko siiwal. Siiwal gi mustahab la, dañ ko sopp. Sopp la, il faut que ñu def attention ci xaraamal ak daganal. Baatu xaraam na bu jibee mooy li ngeen di def mën ngeen cee dugg safara, loolu la baatu xaraam di tekki. Kon nañu def attention ci nangam xaraam na. Te wax naa leen ne l'islam cosaan li mooy lan? Dagan na mooy cosaan. Su ñu nee xaraam na, dañu naan ndax Yàlla nee na nangam ji xaraam na, aaya baa ngi. Buñ nee xaraam na, dañ naan yonent bi kat nee na nangam ji xaraam na, xadis baa ngi ni. Boroom xam-xam ba nee na iza tamma zawaaj bi izni waliyiha wa xuduri shahidayni fa huwa zawaajun saxiixun walaw lam yu'lan. Nee na bu fekkee ne mbir sëy bi am na ci ndigalu kilifa ak ci teey ñaari sa seede, nee na sëy bu wér la donte siiwaluñ ko. Li anna i'laanahu mustahabun fi qawli jumhuri alfuqaha. Ndax nee na feeñal gi lu ñu sopp la, loolu nag jumhur bo li gën a bari ci boroom xam-xam yi loolu la ñu saxal. Moom la ñu saxal mooy sëy ba wér na. Léegi li ci des nag mooy yan raison la ñu invoqué pour wax ni sëy bi bu ñu ko siiwal. Benn rek laa ciy wax pour ñu àggalee ko suñu waxtaan. Waa ji masalan am na soxna, exemple, te nit ñi mën nañ ci indi ci benn jotaayu 10 minutes 100 kaa yu bokkul. Waa ji am na soxna, wala iyaazu billah, Yàlla dogal mu feebar, feebar bu metti te yàgg ba daanaka bariwul yaakaar. Waajee ngi loru ci ñàkk am soxna. Kon mu bëgg a jël beneen soxna, waaye jàpp na ne su ko soxnaam yëgee mën na ko yokk feebar. Mu ne ayca dimbali leen ma rek, may leen ma soxna, waaye nañu ko suturaal. Baayu xale bu jigéen bi ànd na ci, xale bu jigéen bi ànd na ci sëy bi, seede yi teew nañ, can li teew nañ, seede yi nangu ànd ci ne nañu ko su nëbbal. Parce que la ñu jublu ci wax ne xëy na nañ ko siiwal mooy su ëllëgee suñu gisee xale bu jigéen bi ëmb, ñu ne ah waaw, moom lu ko ëmbal. Su boobaa ba tey raggub deram weesuwul, parce que seede yi fekke woon sëy bi ñu ngi nii taxaw, waaye way juróom bi ko maye woon mi ngi nii, wala ay bokki way juróom xam nañ ko. Te nag Sëy ci boppam moo bindoowul naturellement, naturellement di doon sëyub buy umpe takk suuf. Ba ñu ne def na takk suuf rek, ca la siiw, ca la siiw. Kon am na yoo xam ne yii faaw ñu ciy def attention. Xaraam na ba jël nit ki dugal ko safara mu dee mu te deewul. Loolu ab jullit da ko war a moytu. Boroom xam-xam yi, lépp lu ñu wuute lu ne, dañuy kuy wax da nga naan wuute gi lii moom moo ci ne, ñii lii la ñu wax, ñeele li ñu wax. Jumhurul fuqaha ñoom li ñu saxal mooy daal sëy bi bu fekkee takk nañ ko te mu remplir conditions yi, sëy bu wér la, sëy bu dagan la. Li ci des nag mooy ñu seet ca siiwal ga ak ñàkk siiwal ga lan moo ca nekk. Bu ko defee foofu daal yaakaar nañ ne doy na ci ab leeral. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.